Dégg. Te maanaam man laa la wax, damaa xóon ba yàqu te bëgguma dem naan ko waa ji baal naa.
Sa vidéo bi buy sama ndey.
Ah.
Kooka la.
Xolal, waa ji dama doon génn ak moom ñu yàgg, man ak moom.
Waa.
Comprendre nga?
Waa.
Ñu gis fi benn joolaa, benn susu di génn ak moom, te waa ji suma waa ji man moom bëgg naa ko, bëgg na ma de, mais mënu ma ko bàyyi ndax waa ji.
Wuy ma, dindil sa écouteur yooyu nga takk, nga teg téléphone bi sa nopp, s'il te plaît.
Defuma écouteur, ma chérie.
Da nga def haut-parleur.
Non.
Oh, bruit bi dafa bëri, xarit.
Oh là là, yaa may dégg, mu ngi ñëw.
Waa, léegi ça va, jegel tuuti téléphone bi rek, waa.
Oh voilà, léegi waa ji dañu doon génn man ak moom, waa ji gis benn joolaa, comprendre nga?
Benn joolaa, waa.
Jëndee ma ko, jëndee ma ko.
Waa.
Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Waa ji man bëgg naa ko, bëgg na ma de. Joolaa bi moom moo ko topp bëgg ko. Waa ji man bëgg naa ko bàyyi maa bis, mais waa ji koyam rëy na.
Awra, awra, awra.
Awra bi rëy na.
Waa.
Waa ji mun na maa laal, su ma laalee ma bàyyi yaay, bàyyi bàyyi.
Ndax mën.
Bàkki Sëriñ Bamba, waa ji day sax sama awra bi ba sama noppi di biir. Léegi nag man kaa bi moom
La diva, maa la wóolu.
Pour nga conseil ma ci lan laa war a def pour bàyyi ko wala dama ko war a téye, parce que waa ji tamit wax dëgg Yàlla sama seytaan la. Waa ji kenn na ñëw na sa kaw ceene ba yàqu.
Ah.
Bakki awraam njool na ci kaw, ceene ba yàqu.
Wuy ma xarit, kaaw vidéo bi laay wax de, même cas la ñuy wax maag yow wala c'est pas le
Même cas la billaay, même cas bi la. Waa ji maanaam exemple bi ma wax la, waa ji dama ko bëgg, mu génn man ak moom. Yaa ngi may dégg?
Waaw, bu baax.
Waa ji awraam rëy na. Waa ji ceene na.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Waa ji looy gis si xale bu góor bu ceene ak awraam rëy nañ ci waay, mais man bëgg naa ko, bëgg na ma, mais man dafa am ko koo xamante daf doon day gën ak moom. Léegi nag man.
Wuy ma, wuy ma, pause, pause, pause. Wuy ma, yow daa mel ni da nga dévier. Yow cas bi nga ma yóndee daa mel ni, est-ce que yow gis nga vidéo bi nga ma yóndee wala ma fàttali la ko?
Kay.
Ah, gis nga ko?
Gis naa ko.
Wuy ma.
Maa ko envoyé WhatsApp.
Wuy ma, wuy ma, vidéo bi kan la noonu?
Man la ak sama copain ma leex ni.
Waa ji dafa am jabar wala?
Am na jabar kay.
Benn jabar la am?
Waaw.
Tey si téléphone mën na nag.
Waa ji laa la wax ma bi.
La ilaha illallah.
Ci lal loo xalaat ci mun ci lal nag ñu ngi téye ci lépp nag, loolu gën a ndaw.
Non, Aïcha mënu ko aya yee.
Kon yaa ngi
Waaw, kuy dóor di saaga yaa mën ñëpp, barke rasulilaay. Waa ji moom bu dee mën rek e mën na, barke Alxuraan.
Xoolal ma bis dafa ceene ba yàqu.
Ceene bi on s'en fiche de, na biir bi di langar, lijjantiwuñu lool, l'essentiel mooy mën gi mu mën.
Li si gën a am sens, li si gën a am sens ba gën si am sens, waa ji bu ma téye ci lal bi ma bàyyi yaay.
Te tegoo ci baay, boo bàyyee foo bàyyee yaay, bàyyi baay, bàyyi waa koñ ba yëpp. Kii ku mu téye ba bàyyi la, foog nga bàyyi ñëpp, après nga delluwaat ak après ku la mere bi mooy loolu ah.
Kii ma bés kii bu la téye ci lal bi nga yuuxu, boo bëggutoon yuuxu di nga yuuxu.
Am na ñu mën nag.
Dégg nga ma?
May am na.
Mais dañoo am problème.
Waa ji de, vidéo bi boo ko gisee da ngay naw waa ji. Eh, mu ngi ci def yu doy waar.
Yaa may dégg?
Yee, waa bu baax.
Dañoo bàyyante nii nag, ma bëggoon nga conseil ma, dama ko war a jëli récupérer jiwaat, parce que tamit neexu ba neexu, mais góoroo góor mooy bàyyam de.
Ah déet, wuy ma.
Nag lay def.
Du sama baayu góor de.
Ma jëliwaat ko wala ma rek ba bàyyiwaat.
Waaw, góor peut-être yeneen góor yi. Waaw, wuy ma, bàyyante bi ci kan la jóge moom?
Ci man la jóge, man naa ko bàyyi parce que dafa am koo xamante.
Waaw, doo xam nga ne toor bi ci yow nga koy joxe, parce que boo ma xam nga ne boo ma nee moom moo am toor, dama la naan bàyyi ko, xam looloo tax. Wuy ma, dama baalu ko àq.
Fen ma, duma la fen, ma bés dafa am ku mu doon génn ci kon man ma bàyyi ko, dama fiir, parce que ma bés waa ji bu mu tee ci lal bi ma jàpp ne kooku li may def lay def kooku.
Wuy ma, dama baalu ji ko àq balaa ngay dee fii, balaa xooñ di la rey.
Isa déggoo li ma la wax, damaa xool ba yàqu, damay toog sax di wokk sama ala ak kondaa bi.
Anaconda ban?
Damay toog laa.
Rassure-moi, jigéen nga, rassure-moi, jigéen nga.
Damay waat, jigéen la, damay toog di wokk sama awra bi.
Wa ay waay, xarit, xarit, waxal olof. Picc, waxal olof. Pourquoi? Anaconda ci jigéen xanaa mooy àdduna gu tukki moom te Collé nag daa tëxët de moom bu da ngay wax fii mu dem fële, yooyu la Collé di def.
Yaa ngi may de.
Bu baax.
Yaa ngi.
Ça va, alhamdulilah, ni ngeen ñemee Yàlla. Ça va ma chérie, alhamdulilah.
Yaa ngi jongo ba laa wax.
Ah, merci beaucoup ma chérie, c'est gentil.
Jóge fi ma lay woowee nii.
Waa, gis naa ko.
Man daal dama am benn cas bu grave bu ma la bëgg a wax.
Waatal, lu xew?
Dañ ma indi fii daal ma jàng si, après bi ma ñëwee fii ba gis si sama benn xarit bu ma bokkal classe.
Waa.
Bu jigéen la nag.
Moom laa bëggoon wax, xarit jigéen wala góor, waaw.
Bu jigéen la, ma daal di am coppita sam daal ñu commencé di nekk. Ñuy dund lu neex a neex a neex.
Waa.
Léegi boo woon nga conseillé ba ma xam lan laa si def, dama koy bàyyi wala damay nekk ak moom parce que mi ngi nii sama wet.
Góor la?
Ku jigéen, ku jigéen.
Pardon?
Xarit bu jigéen la, xarit bu jigéen.
Yaayee fatt sa bakkan bi kay. Yow nga ne sa xarit bu jigéen boo xam ne yéen ñaar ay xarit ngeen woon, non non, bul coupé xarit.
Allo, oui, ma bestie.
Oui.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Sama kii bi faible na, ça va, alhamdulilah.
Man de am lu ma la bëggoon a wax, my bestie.
Ay waaw. Waa léegi looy ree? Xanaa waxoo jàmm.
Ay my bestie, waxuma jàmm, my bestie, sama aana njaay bi xaw naa xar, my bestie.
Xaru lan yow?
My bestie, man daal maa nekk ak sama jëkkër.
Waa.
My bestie, may jaay saay saay di jaay bëgg lu bon bi jaay vulgaire.
Waa.
Man daal my bestie, fekk sama jëkkër moom bu xamee ne dañoo war a sekk dara daf may envoyé sticker.
Waa.
My bestie, mu envoyé ma sticker bi ba pare mu koy tëkku. My bestie, xam nga ne ñun jigéen ñi bëgg yëfi bànni bànni bi, my bestie.
Waa.
Ma koy envoyé lii ay sticker, ma koy vocal di wax nan kan tey du yomb, tey du yomb. My bestie, ma koy envoyé ay sticker, damay jaral sax ma koy vocal di ko wax na laa ko war a def. Waaye my bestie, guddi gi moo jot ma dugg si biir douche bi di sangu, soo sama nuisette, my bestie, takk samay fer. My bestie, damaa ñëw di ko lëmbalal rek, waa ji sànni ma ci kaw lal bi.
Eh.
Ay my bestie, ma naan ka loo ma deful si yow la. My bestie, ma naan ka loo ma deful rek si yow la, rey ma, yaa ma moom, rey ma.
Waaw.
Waaye my bestie, xaw naa dee, sama mbojj bi xaw naa xar, damaa pare sama may bëgg a dee, my bestie. Instant maa ngi mel ni kuñ di doog a jël.
Ndeysaan, wuy ma.
Billaay.
Wëril meeru karité bi nga diw ko ci, day tëjuwaat gaaw gaaw, mooy tëju bu gaaw bi.
Incha Allah.
Nga xooju ci ndox bu tàng aussi.
Xaw naa.
Xoojul ci ndox bu tàng.
Incha Allah.
Sa jëkkër moom kontaan naa ci moom, waa, parce que yéen jigéen ñi boo leen dóorul ba seen aana di fet-fetee fu ne, dañ lay andi ci table yaa ngoone bi fii de dëj la fi wax la ay bomb. Si jigéen ñi ñooy def loolu, dañuy duulalaate. Vaut mieux ñu duulal la nii que ne dagg nga seen taat yépp plutôt que ñu ñëw naan la sa dara baaxul. Booboy bu bon bi, boobu baaxul, mu ne ko boobu baaxul, mu ngi noonu. It yooyu éviter leen ko, loolu gàcce la ci góor. Góor bu yéeg jigéen gaaw a delloo avance, c'est vraiment honteux, honteux. Éviter leen yooyu. Ok, yow moom merci ci kii bi. Demal nga jënd karité nga def ko sa taati. Karité bi dugal ko ci frigo bi tuuti, non, ci congélateur bi wala ci frigo bi, je sais pas, dugal ko fu sedd daal. Dugalal karité bi fu sedd. Bu demee ba nga xam ne fii sedd na ba boo ko laalee sa waaw sa yaram ñeme ko, xarit, jëlal rek daal di koy saañ. Xam nga biir aana dafa tàng, saañ ko sa biir taat yi mu génn foofu noonu. Après da ngay gis si buntu bi aussi. Merci Balthazar.
Daa am benn kaaw ma la indiloon.
Waaw, mais ma chérie, nii moom boo koy expliquer moom xam naa ni cas bi du egg de. Na njaxlaf tuuti s'il te plaît.
Sorry, daa am sama benn xarit.
Waaw.
Bu ma nekkaloon, sama meilleur ami la.
Waaw.
Léegi ma doon génnal papam, papam daf maa gis bëggal ma boppam, ñuy génn mais yëgu ko.
Waaw.
Léegi papam ñuy sekk lu nekk, ñu koy sekk maak moom.
Waaw.
Moom mu jékki saay envoyé ma benn vidéo, man moom ak sama papa.
Ah, pardon?
Voilà, mu jékki saay envoyé ma benn vidéo moom ak sama papa.
Wuy ma, ma ne ko vidéo ba lu ca newoon moom, may laajte rek.
Ñoom ñaar ñu nekk ci benn kaw lal. Ma choqué wu da man ak papam.
Dañoo toog ci lal bi ñoom ñaar di xullante rek, mel ni ñaari ibu dem wala c'est comment? Xarit nag, yow mënoo expliquer kaa sérieusement. Man genre yii nii mënuma kaa ak ñoom parce que kii day dagg kaa bi. Lan lañ doon def ci kaw lal bi, xarit?
Ñu toog, genre dañoo toog noonu. Après deuxième vidéo bi, mu vidéo sama papa def yaramu neen di dem ci douche bi.
Ah.
Mu envoyé ma vidéo yooyu yëpp, man ma choqué wu. Ma ne waa.
Ma ne ko paa bi di doxantu noonu.
Sama papa nag yu baax la yor.
Lii de fii la am ne gis say xottu papa. Alam ndayu lii de ul de. Waa tamit wuy ma, mooy li kooku doon naan gatsa gatsa. Waaye yow moom xanaa yoroo ay xottu papa. Mën ngeen defante nag, defante egg na ba ci seeni xottu baay, ba ci seeni xottu baay. Lii moom ëpp na nag. Muy yéenam mën ngeen defante nag, xale jigéen ñi. Way kii doomaraam laa. Man naa bàyyi ba sa bàyyi di def do ma waa.
Waaw, may ma dindi haut-parleur bi 2 minutes, ma am lu ma la laaj ci entre vie ak loo xamante ne nii mën na ci jële metti daal.
Waatal.
Ba dinaa ko tamit yëpp.
Xaara xaara, ma wàññi volume. Waa. Defal loolu, defal loolu xarit, doomaraam la. Defal loolu, defal loolu xarit, loolu jarul laajte sa. Defal loolu parce que woyu dëgg noonu danga koy wan ne yaa ko gën a bandi, woyu bandey baayam. Defal loolu, dégg. Waaw, moo xam, moo xam. Defal loolu xarit, man bëgguma di jël ay kaa ci suuf sa, waaye defal loolu. Yow sa cas c'est précis. Xam naa mu ngi fii teg ay xottam di la déglu. Ay yow li ñu lay préparer xamagoo ko sax. Waaw, sa jabar mu ngi lay pare lu rëy. Bien fait pour toi. Yow moom bu ragal loolu, def ko coup boobu. Allo?
Allô?
Oui.
Oui, ma bestie.
Oui, ma chérie, ça va?
Comment vas-tu?
Déggal ku ñeme Yàlla kii di naan loolu moo gën sax. Ay yam, yow ñeme nga Yàlla, dangaa dégg li ñuy wax, yaa ñeme Yàlla. Allo?
Allô, oui, ma bestie.
Oui, ma chérie.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah. Ni ngeen ñeme Yàlla. Ça va, ma chérie, alhamdulilah.
Yaa ngi jongo ba laa wax.
Ah, merci beaucoup, ma chérie, c'est gentil.
Jóge fi ma lay woowee nii.
Waa, gis naa ko.
Man daal dama am benn cas bu grave bu ma la bëgg a wax.
Waatal, lu xew?
Dañ ma indi fii daal ma jàng si. Après bi ma ñëwee fii ba gis si sama benn xarit bu ma bokkal classe.
Waaw.
Bu jigéen la nag.
Moom laa bëggoon wax, xarit jigéen wala góor, waaw.
Bu jigéen la, ma daal di am coppita sam daal di commencé di nekk. Ñuy dund lu neex a neex a neex.
Waaw.
Léegi boo woon nga conseillé ba ma xam lan laa si def, dama koy bàyyi wala damay nekk ba, parce que muy nii sama wet.